Supersonics le i taa dulaa. Anduŋ bataa ti jee. Haa de, bataa ti jee. I si kodoo taa noo le ka bo naŋ bantala bankoolu to biriŋ UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, aniŋ ɲiŋ banku toomaalu muu bee to. N na dookuwo sooneeyaata, a tariyaata, a koyita, anduŋ a lannayaata. Gambia bankoo kaŋ, Supersonics le dinkiraalu siyaata ka tambi ɲiŋ toomaalu muumee ti. Supersonics be banku 34 le to fatafinduu bankoolu to. Duŋ i la Google Play Store to walla i la Apple app saayiŋ saayiŋ, i ye Supersonics la money transfer app o download pur que i faŋ munafaŋ n na serviceolu la.
Waaw, seen lady la Sainabou Sanneh, AKA Sey Babi Base. Wax naa leen Celebrity Clip is the only show bi nga xamante ne I will feature our very own Gambian artists to show their real life. Tey nag xale bi nga xamante ne mooy xew, moo xewal fu dugg génn rek ñu dégg turam di Mamou the Golden Voice. Mu ne on the 23rd, he is the one, ñëpp kooku la ñu war a dem uyu fi nga xamante mooy Q City. Q City nag suñ ko déggee ñu bëri dañoo foog ne xale yaa ko moom, man dama ne déet, xale yi moomuñu. Ñun bés boobu ñu mag yi ñun ñoo xewle, kooku Mister Jongoma, Mister kooku xamante ne sanse rek la moo def. Man su ma nekkoon sanse moom rek a ma solo. Barhama, dalal naa la sa wàccuwaay.
Waaw, kontaan naa tey, kontaan naa once again, understand nga. Yow moom ndaanaan nga.
Déedéet, maa ngi si
Te place bu ndaanaan nga jógee. So it's always a pleasure pour nga fii sa yow, you know. So kontaan naa trop si seen ñëw fii, you know.
Man sa sanse moo ma neex, Barhama.
Te freestyle laa def nii sax de, sanse nguma. Su ma sanse rek am.
Xale ma génne suma shit, because kii lu ma wax, xam nga dafa powerful, mu ne dafa mën a freestyle.
No, trust me, lii yëpp freestyle la.
Non, gëm naa la, soo ko waxee rek gëm naa. Man su ma nekkoon sanse, yow rek, yow rek ay jaar si ma.
Dégguloo, dégguloo. Yow tuddee naa la yëpp.
Tuddee nga ma.
Lu ma sanse rek tuddee naa la ko.
Su ma paree ngénte ko ngeen xam ne man maay xale ambiance, ambiance rek. Oh, Barhama, comme nuñ ko waxee rek, like, léegi su ñoo door waxtaan. Tur bi Barhama foo ko jëlee?
Waaw, Barhama comme not any other name la, understand nga? Tur suma tur la. Because man, Ibrahima lañ ma tuddee, Ibrahima Niass Baye, understand nga? Te Baye, among his names, Barhama is part of it. So bu ma started def music tamit, I just don't wanna take any nickname, understand nga? Di tuddee suma bopp the young boy, because a day will come, I will grow from a boy to a man. Waaw, understand nga? And I don't just want to use any other name. I wanna use a name bi nga xam ne su ma ko jëlee tey, mun naa demaa moom ba, xam nga,
ba loolu mooy nekk sa image bi daal.
Yeah, so Barhama nekk suma tur, so ma jël Barhama tamit represent ko si music bi. That's
Cause loolu leneen loo xam ne dafa dal ñu bëri. Many a times da nga gis artist dafa am own turam. I am the king of the this, I am the queen, man. Waaye Barhama is the Barhama.
Yeah, Barhama is Barhama.
A lot of your fans are like, tur boobu is it?
Waaw.
Waaw. So that was the reason lu tax yow nga jël loolu.
Waaw, that's one of the reasons. Loolu mooy the reasons, understand nga? So Barhama is not a nickname, but tamit Barhama, comme not ne tur boobu lañ ma ngéntee, understand nga? But si suma tur ni tur bu ñu doon ooyee tur suma tooma la, and then dafa am meaning lu mu signify. So man dafa ma jëlee music. Yeah, Barhama signifies the bringer of peace. Somebody ki nga xam ne ni dafa stand for jàmm, the son of peace and things like that.
Oh, kon turam bi fort na de.
So, waaw, so that's who Barhama is.
So take us through your childhood days. Noo doon dundee sa time ndoo quoi.
Tey.
Sa time ndoo bi nga nekkoon ndoo si koñ.
Non, non, man nag dama bëri affaire de.
Non, nuroo nga ko.
Waaw, dama bëri affaire. Léegi laa xala change sax because dama, you know, soo dee mag, dafa am yu bëri da nga ko dee bàyyi. Te suma papa daf dee wax ne xale, dëgër boppa si xale ayut. But dëgër boppa si mag xaru la. So when I was young, I used to do so many things, but sant Yàlla, now, you know, I'm that guy who understand.
Mbaa that shy type.
You understand? No, I'm not shy because, you know, you cannot do music and be shy. But I'm just a responsible type. You understand? Understand? I know where to be like high, where to be relaxed, where to, you know, depending on the kind of people that I meet.
So yow bokkuloo si ñu daan sàcca ganaar, sàcca xaal ak yooyu, bokkuloo si yooyu?
Xam nga lu tax? Su ma doon sàcca ganaar sax ak xaal, du ma ko wax fii, because dama bañ xale ñu fa ne, "Eh, balaa dama ko doon dóor fii, waaye noonu man tam ma try."
Waaye loolu ñu bëri ko try di.
Non, non, am na yu bëri yuñ jaar nag. Am na yu bëri yi nga xam ne ni jaar naa si. Ok, sàcca ganaar foog naa ne bokkoon na si sax de, sàcca ganaar bokkoon na si. Waaye xam nga, bëriwutoon, you know.
Waaw, bëriwutoon.
Ataaya bi, waa, jox ma caay bi. Boy, cobo ma si bis ba, waaye ataaya bi mu ngi over neex man. Nga man moom universal la.
Best thing you did during your childhood days?
I've done so many crazy things and I cannot remember all, you understand? But xam naa ne daal, I used to be really, really, really stubborn.
I used to be really, really stubborn. Teg si dama problématique woon. Understand nga? Nekkuma ko am doole, but Yàlla dafa ma mayoon fit ak dëgër boppa. Te man Yàlla dafa def ne aw ma mag bu góor ki nga xam ne nii moo ma mun a fightal. So I was on the street, xam nga, di xeexal suma boppa.
Te amuloo doole.
Understand nga? Aw ma woon doole, waaye dama amoon fit. Xam nga fit mooy yëpp.
Fit mooy, yeah.
Dama amoon fit. Te yow su nekkee ne ak Yàlla noo mun a ponkal ponkal, su nekkee amuloo fit rek, dama leen tigal. Because dama dangaamoon.
Understand? Dafa
Yeah. You see, suma time noonu la woon, but I've done so many crazy things, but sant Yàlla, those crazy things moo ma made what I'm today, you know, moo ma turn to what I'm today to. Yeah, moo ma soppi daal.
Ndeysaan.
Yeah.
So gis na ne you one of those artists ñi nga xamante ne all the time, young ones yi su ñoo am dara, or your fellow artists, you always on the field.
Yeah.
Is it that Brahama danga yaa ngi koo def just to be recommended, wala you doing it to give courage to the people, knowing that the field that they in, it's not an easy thing?
No, the thing moo nekk ne, I was empowered, understand? And I'm still now they empowering me, you understand? So if I feel that ne there is another young guy coming there, ki nga xam ne am na talent bi, and then the thing he needs is like motivation, encouragement, empowerment and things like that. Moom ma feel like I can give it out. Dama dee ñëw, du ma xaar sax nga oo ma. I always try by all means naka laa la ko joxe. You understand? So, and then the other thing tamit moo nekk industry bi is not easy, it's easy. It's not easy in the sense ne su nekkee yow you have the passion in you, yow no matter how hard it is, yow you doing what you love, doo dee gis the hardness. Understand nga? But despite mu nekk sa passion sax, sometimes you will, di nga ko buggee certain way and you will not have it that way. So that makes it really hard. So when I'm with young people, I always try to talk to them and then give them ideas that ne, this is possible. Just hard work, dedication, and belief.
So yow foog nga ne that the underground artists yi, suma waay ngeen, bu leen feel too bad with that name. So foog nga ne ñooñu right now with that thing, motivation loo xamante ne yaa ngi fa pour jox la, foog nga ne they will still have that courage that they can do it? They're not doing it for a part time, but they want to take it as something loo xamante ne it's part of them.
Waaw, xam nga, dafa am different people ñu nga xam ne dañuy dugg si music. Am na somebody ki nga xam ne nii, he is into music simply because of ne gis na so many of his peers ñu ngi get into music and then ñu ngi am the fame, the recognition and so forth. So because of that, ñoom ñu dugg si music. Am na so other people ñi nga xam ne dañu realize ne, okay, music is a, how to call it?
Pour fun la daal.
It's a getaway thing. I can do music, def si dara ba am opportunity to fly over Europe and then stay. Understand nga? Ñeneen ñi they just take it for fun.
Fun,
but that yëpp si fun la dee doore. At the initial point, da nga ko dee gisee na ak fun, nga am level boo ko teg when it comes to noo ko buggee. As time goes on, da nga dee realize ne it's beyond the fun. Si nga ko dee bring, si how to, xam nga, put a business around it, brand sa boppa dem. Understand nga? So man nag, every young artist fii nii, lu ma la dee bugg a wax rek moo nekk ne ak lépp noo ko mën a jëlee rek, this is something li nga xam ne nii war naa mën a dem, but foog nga gëm sa boppa, pare pour dem, and then always put positivity, xam nga, si kanam, because you are talking pour nit ñi. So yow sa boppa yaa war a gën a bëri ideas than, xam nga, you should equip yourself, you should equip yourself.
So I think loolu am na solo, like music, si man, it's something that, you know, it sends a message.
Yeah.
You're there to speak for the voiceless.
Yeah.
So teg naa xale ñu fa nekk, waruñu koo jël for granted.
Yeah.
Or ñu ne it's just a gateway.
Yeah.
If you to do something, def ko with passion. Comme dama far di wax ne, Yàlla su la mayee talent, wone ko.
Wone ko.
Waaye su la ko mayee tam, bul ko taxale.
Non, bul ko,
So it's about time ñoom seen bopp ñu upgrade from that level.
Te comme benn thing bi nga xam ne moom la dee wax. Gis nga music bu ñu def, mun naa defar a whole generation.
You're right.
But music bu ñu defar tam mun naa yàq a whole And then generation bu ñu fekk nii, suñ si defarut, buñ si yàqa.
generation.
Understand nga? So we should always think like that. Let's be an element of change on a positive side of life. So this music, you are doing it today, but tomorrow you might not be doing it. And then the songs that you record, whether mu nekk positive or negative, it will be on the media.
Sure.
So think of what you're saying and how to say it, because a day will come, the things you say or do will haunt you back.
Kon suma gars yi, Bokk leen de, dégg ngeen ko.
Yeah. Waaw.
He's always there to give courage. So it's about time yéen seen bopp, you show him that, yeah, the advice that the other ones are giving, you guys are getting it. Easy with that.
Easy.
It's not an easy thing, but Yàlla baax na. Yéen góorgóorlu leen, we all go together. So how do you see the Gambian music industry?
The Gambian music industry, it's growing Compared to where it was ak léegi, because it's growing in terms of numbers and in terms of support that we are getting from our own people. Because before, yeah, Gambian music, Gambian artists were not filling up big venues, but now it's changing. Bu njëkk, Gambian musicians cannot have, xam nga, comme a living from the industry. Now it's changing. So xam nga loolu rek dafa lay wane the industry is growing. But still now, ñu ne fas lu mu daw daw ñu yokk ko yar. The industry is growing, but tamit am na yu bëri, some positivity yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ko fàtte. Before, you have musicians, but now you just have singers. You understand? But why not we also think, we the singers, how best we can upgrade ourselves, not just concentrating on studio work, but sometimes to develop our live performance, to develop our voices, and if possible, even learn some instrument. Because the more instrument we learn, xam nga, dafa gën a dooleel what we do. So foog naa ne loolu bokk na one of the things yi nga xam ne
Waaye fooguloon na, like, Gam music before, the reason why amutoon doole was yenn artistes yi, probably they were only there to sing, to become fame. Because gis naa ay artistes yoo xamante ne dañu tàkk once a time, waaye ñu jékki-jékki kenn gisaatul leen, kenn gomaatul leen.
Waaw, waaw, waaw.
So it's like yow fooguloon ne that was also part of the reasons loo xamante ne music bi went down?
It was a big, big reason sax, because bu njëkka ñu nekk si music bi sax gëmuñ woon music.
That's it.
So right now, ñun, this generation, we believe in this industry. Understand nga? Because dama jëlee man ak suma colleagues ñu tukki woon rek dem festival in Sweden. Perfect example la. Dañ dem, so many people were, ñu ngi doon put, xam nga, some negative thoughts in our heads, telling us that why not nga toog fii nii, toog fii. Ma ne leen, hey, this thing is bigger than just ñëw Europe toog fii.
You're right.
This coming to Europe is just once. And I believe when I go and keep working, keep doing what I do, Europe is just gonna become suma sala cabinet. Understand?
Mbaa sala cabinet, su ma dem rek, di nga ma def maa Dañoo demaat.
call rek. Dañoo ñëwaat, dañoo demaale. Understand nga?
Waaye kii camera person dama ko fi bàyyi.
Si la moom laa njëkk a yóbbaale.
Non, déedéet, dama ko fi bàyyi.
You see? Wow, you see, so that's how it is. So right now, ñun, we believe in this industry. We believe in this industry. But tamit, as much as we believe in this industry, maa ngi sasa suma moromi artiste, let's, nañ jànga, you know. Nañ jànga, boy, dafa am solo, you know, dafa am solo.
I think jànga bi dafa am solo.
Bu baax.
Yow doo mën a just ñëw, you want to be that studio artist, that playback artist. We want to develop from that.
Yeah, We wanna grow.
we want live band. Because many a time da ngaa gis ne di nga dégg ticket ñu ne la, at the end of the day, playback la moo nekk. So xëy na some of your colleagues, they think like an artist is only yow da ngaa ñëw rek nga woy nga dem. You done with it. But to me, it's far beyond that.
Yeah,
waroon naa nekk artist.
No, yaa ngi garaaw, yow artist.
Non, bara xam nga man su ma nekkoon artist, bu ma liggéey si.
Yaa ngi garaaw.
Non, dellu wax.
Yaa ngi ci industry bi. Waaye saay moo la gën a garaaw nag, saay voice bu dof la amee. Saay ku nekk si
suma bass bi, bara xam su ma ko fi taalee. Wala bu mu bàyyi ma, bëgguma fi taal suma baat bi de.
Waaye non, bass nag is rare to find. So soo amee bass voice nii, boy, loolu baax la de, yow baax nga nekk di
My people, clap, clap for me, clap for me. Waaye gis nga, am naa one fan, am naa ko one. So maa si ML man tey soo la ma ree, it's not my problem. Xam nga su ma bëggee woon ma man ak sa bass.
No, no, no.
Waaye dégg ngeen ko.
Voice yëpp nice nañ.
Nice nañ.
It just depends on how you wanna use your voice. That's what my mentor tell me. He tell me all voices can be singing voices. But depending on the owner of the voices, how he want his voice, he or her voice to sound. You understand? That's where the thing
I also sound louder soon. So, like, right now, ku la xam, si music lañ la xamee.
Yeah.
So aside from music, what else do you do?
Yeah, I've been doing a lot of things. Understand nga, before music, before I was into sports and things like that. But man jàngakat laa, understand?
Mais moom jàngis la.
Waaw, non, jàngakat, du ma wax ne extra jàngis la. But jàngakat laa in a sense ne, man, most of my classmates ñi nga xam ne xam nañ ma. Suñ ma gisee may téye mic sax, they will be like, "Wow, boy, lu xew?" Bu njëkka. Because they were thinking that I was just doing this music as play place yi caaxaanekaay. But now dañu understand lan laa def. But I'm a musician, I'm also an activist. Understand nga, ki nga xam ne nii, xam nga, I'm a peace activist. Understand nga, di advocate for peace and, you know, so many things yi nga xam ne nii is affecting the society on a negative side, and then ma try to try how best to put light on it and things like that, and so many other things. I'm also on the business side, understand nga, because whosoever knows me, xam na ne I'm so much connected to fashion and things like that.
No wonder.
And then ask, you know, people vibe to what I wear and then, you know, the way it happens. So Yàlla def tamit we got something on that side also running. So yeneen ni nag, I don't wanna say it here because kuy rap taxawuloo, doo dee.
Kon dinaa gis ma doo nga ko jàngal si sanse bi, dégg nga. Ko sa fan all the time, dama si jàll man kooku lu mu dee sanse. Kooku lu mu dee, ma ne ko no wonder.
Anytime. Anytime.
Dina nekk sa teacher, dégg nga. Dina nekk sa teacher. All the time dama ko dee wax, kii lu mu dee sanse. Kii lu mu dee sanse. Xanaa kii lu mu dee sanse.
No, ay, su ñëwee rek ñu jox ko si kene yi, xam nga.
Jën nga wax ne demoon nga outside. So how different was the Gambia compared to that country?
Waaw, foog naa ne the outside, they know the worth of an artist, understand nga, compared to here. Because foofu noonu, once musician nga rek, dafa am certain level boo dee taxawee. Because dañ la dee, they know how difficult it is for us to think here, create there, bring sound, this sound, bring that sound, and create a beat out of it. Xam nga, bring the beat, sing on it, and you make sure ne mu nekk something that can be pleasing to the ears. Understand nga, something that can be danced by the people. Loolu is a whole other thing. So ñoom, when they see you, dañ dee understand ne, oh, kii nii lii la deserve. Understand nga? So dafa different ak fii nii nag. But tamit doo ko dee jàppee nu nekk. Gis nga, Olof daf dee wax ne jege kiiraay la. Sa heavy body moo la gën a jege, waaye doo ko dee gis. Doo ko dee gis, understand nga? So the people that are closer to you, dañ la dee xala sori on the other side. So that's how I see it. But to be honest, foofu it's really
So da nga demoon for a particular event wala da nga demoon to work on your music?
No, it was a festival. It was a music festival. But after the festival, xam nga, we have concerts to different places. But after all tamit, xam nga, you cannot go to somewhere ba pare te defuloo connection or have some projects that you were working. I did have so many collabos with certain people over there, and then, you know, just to make sure that networking bi mu gën a yaatu, you know.
Jongama, jongama.
Ci yow rek ci jongama cey.
Su ma gisee suma jongama, happiness bu bari lay indaale.
Man sa xam seere.
man li naka laay
Waaw.
No.
Yaa ngi garaaw, yaa ngi garaaw.
Mana, bàyyi ma yem foofu. Bàyyi ma yem foofu rek. We still the Juicy Part, dara xewagul. Dama ko challenge. I'll bring out the bass. Mu indi back am ñëw.
Baadu.
Xanaa danga ma ragal wala?
Non, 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 ragaluma la. Man Man du ma ragal.
ragaloo.
Yàlla dafa def du ma ragal dara. Fit laa, wax naa la ko mu Dama over am.
nga ne la da nga am fit. Bari xam nga suma bi suma ko ubbee, yow da nga relax.
Waaye dara am, man tamit soo ubbee base, man tam ma ubbi la, ubbi feneen rek.
Nga ubbi feneen.
Ma ubbi
feneen. Waaw, soo paree nga ubbi ko. So yow da nga jàng music wala lan la?
Non, non, music, xam nga, at the initial point, it was still something li nga xam ne dama ko jàng. Passion la. Then passion bi, ma ne, ok, passion is one thing, but passion alone or talent alone du la dee mun a yóbbu.
Yóbbu,
understand nga? You need so many other things. Si laa start visiting veterans, ñi nga xam ne ñu ngi def music bi, anywhere fu ma mun a jàngee rek. So anywhere fu ma dem, ñiy jox ma, ñiy wax ma, ma boole things together, ma ñëwaat indi practicalize, understand nga? Later on, after that, ma dégg ne there was a music school called Manding Mori Academy for Performing Arts, ñi nga xam ne ñu ngi doon def the basic theory and practical. So ma dem enroll foofu noonu tamit, ma jàngee fa something about the theory and practical. Understand nga? Loolu tamit ma indiwaat ko si suma thing. Mu yokk what I'm doing, you know.
So si music instrument yi, yow yan instrument nga dee gën a comfortable?
I play the guitar.
Léegi nga xam ne danga dee play guitar, lu tax indil la ma guitar?
Non, non.
Yow mere naa la.
Bay, tey the whole day am.
Kii mere naa ko.
Maa ngi suma jën yi di dox rek. The whole day tey, bàyyi tablo, bàyyi Bu ma mere, suma Yow suma waay nga.
Ma mere ko wala ba ma ko mere? waay nga. Man waaye daw ma yow waay, dama yaar suma mbir.
Neel naa la, neel naa la.
Loolu laa gis. So, have you ever won an award?
Yeah, I've won couple of awards. Some of them, it was man ak suma guy, Kirge Family. Well, we won the Afrofusion Artist of the Year. You know, I can say it was two times, I can say. After that, man personally, I've won the Activism Award, the Activism Award of the Year. Win naa loolu noonu, understand nga? Because I've been doing a lot, lot of things when it comes to activism. So those were things that I've won, yeah.
So, how prepared are you for your upcoming event? 'Cause foo duggoo génn ñu ne la 23rd, 23rd, 23rd. So how prepared are you for the event?
I'm 100% prepared. I'm super, super ready right now. You understand? Because, you know, 23rd means a lot to me. I've been si industry for quite a while, try to, you know, bring in Different things to build that perfect house. You understand? Starting from the foundation to the roof. And sant Yàlla, this house is well structured. And right now, I just want to show the people what exactly I have and what's in the house, what exactly laay jëlee si biir kër gi jox ko gaay, whether being food, being other things, ay ñama ñama things, ay yeneen ak yeneen.
No. So bu leen ko raté, maa leen ko wax, maa Sainabou, maa leen ko wax, bu leen ko raté. November 23rd, live at the Q City Complex. It's not a place for only kids, but ñun ñooy xewle bés boobu. Xale ku fa ñëw, ah, déedéet.
Non, non, ñëpp a ngi si Xam nga Barhama.
Barhama, man xam nga la laa bañ. Xam nga la laa bañ man.
Waaw, waaw, waaw.
Ma dem ci ba pare. Fu ma hype rek, benn ma gëstu rek gis benn xale. Su ma ko baa dee jeex.
Waaye xam nga man nag, xarit yi ñëpp laa. Even am na ay mère yi nga xam ne nii moom mënuñoo dox sax, waaye dinañ téye seen bekk yi ñëw.
Ñëw.
So I want all generations to be there, the old, the young.
Kon 23rd, come. It's going to be a history made event. All of you right at the Q City Complex.
Yeah, yeah.
So, ban assurance nga mën a jox Gambians that you can fill the capacity of Q City?
No, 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 no. 100%, you know. Understand nga? Barhama, xam nga du ma xeeb jëf, you know.
Yeah.
But whosoever know Barhama, yow xam nga ne comme like, not ne Barhama dafa jóg démb rek taxaw tey ne dafa songa Q City, understand nga? I've been on the ground, try to do everything possible just to make sure ne ma am the right things before ma dem songa fa. So because I don't do simply because of other people are doing. Man dama dee def because time bi dafa jot pour ma def. Te right now is the time for Barhama. Right now is the time for Peace, and right now is the time I will feed Q City.
So si jamono boobu you were already there to work. Yaa ngi doon tooga daal. So fu mu nekk yëf yi ñor na.
Yeah, tooga dama, xam nga lu tax suma tooga yàgga sax? Mbana laa doon toogal. Understand nga? Because I was not Waaw, ay mbana la sax, du benn mbana.
Hey, boobu sa mbana la people. Du benn mbana de.
Xam nga people bi nga xam ne nii seen sound is for a lot of, xam nga, nit ñu bëri la. Doo mën a tooga pour benn cin rek. So I know that ne people love me, people love my sound, and my sound, so yow doo ko mën a resist. So su ma war demee ba di yekka, I have to be like, dama war a yaatal. So loolu la Moo tax dafa am pour yaatu, you know.
yaatu. Parce que man coob balaa bu ma neex rek ma am fu comfortable.
Yow, cob sax yow.
Non, non, du ma cob sax rek. Waaye man su ma naree dem ambiance rek.
Yeah, but
fu comfortable la, waaye may dem ambiance ni ma njiro njaay, bëgguma loolu jaay, non, non. So why was it that, like, choose lo stade? Because ñëpp xam nañ ne Barhama ndaanaan. He had been in the industry. He worked extremely hard. So a lot of people are like, waroon na moo choose the stade instead of Q City?
Waaw, li thing moo nekk, xam nga, fii soo choosee stade rek, journey bi jeex na. Understand? Soo choosee stade rek, journey bi jeex na. Because stade is the biggest venue. Fi nga xam ne Gambian music foofu la tem. Fi nga xam ne lu nekk Gambia foofu la em. And then this is a matter of, man, this is growth. Grow nga, grow naa up to certain level, ma ne, ok, dama bëgg a songa Q City. Su ma songee Q City this year, if possible next year sax mun naa ñàkk a dem stade, mun naa ko def feneen bi nga xam ne dina ëpp Q City capacity. Understand nga? Foog growth bi nekk fa. Gis nga growth bi su fa nekkee, foog la lay am cafka. Ba soo demee da ngeen ne bam fii nii. Léegi after that, fan la waat. Understand nga? Waaye exactly. Man, I just wanna grow.
You follow the ladder,
so step by step. Follow the ladder. Amul dara lay yàq, yàkkamtiwuma dara. So right now, Q City la. Q City suñ fa defee luñ fa def ba pare, Yàlla dina def, dinañ lu ñoo joxe Q City, dinañ ko joxe Gambia yëpp, because we wanna go to all regions, understand nga? After that, who knows? Mun nañoo demaat stade some years coming, you know.
Can't wait to stade bi moom. I think Barhama, loo wax am na solo trop, 'cause many times da ngaa gis ne artiste dafa nekk mu door di woy, mu toj feneen, mu dee comme moom the concept that he has is, I'm the one ruling. So fu ma duggoo génn, people are talking about me. It's about time for me to go to the stade. Mu dem stade 1 year wala nothing less than that, kenn déggaatu ko. I think loolu make na sense, not only for yenn artists,
career, this is a career, not just one.
You planning your life.
Yeah.
I think lii lenn loo xam te we should not rush into anything, rawatina ñun ndaw yi.
No, for real.
Ñun, we think anytime nga start, you have to hit it there to make millions.
If you rush, you miss.
You miss.
And then most of youth, most of us, we always want our first shot 100. Understand?
You're right.
That's not how it happens. Obviously, the counting, xam nga, start from one. Understand? Nga dem one after the other, one after the other. Because soo rushee game bi, a time will come, na di nga dellu si waat. Am na yoo jumpoot, da nga ko am pour dellu pour fix ko.
Fix ko, you're right.
You understand? So entertainment is like that. So I don't wanna cheat it.
So jarul ñu daw ba daanu.
Yeah.
You just take our time and Kick off the flow.
No, daanu amul. Yeah.
So what will be the swag on that day? Barhama, fu mu fully.
No, Waaw, waaw, I can see.
'Cause xam nga man sanse suma yëf la. So su ma gisee sanse kat, daf ma dee neex.
I want that one to be a total surprise to everyone. Because xam nga, there are so many things that I'm planning on this day. Li nga xam ne su ma leen ko waxee, then it wouldn't be a surprise anymore.
But no, it won't be a surprise.
That sweetness of seeing something new, hearing something new, bi nga xam ne mosuloo ko gis, loolu rek is something else. So I want to leave that in their head.
Barhama, yow, ba mere naa la. Kon sax da nga waroon xaar rek mu nekk suma birthday rek.
Waaye Mun nañ faa celebrate sa birthday rek.
lii lan la? Waaye de loolu bëgguma bokkaale October birthday, déedéet. I want my birthday to be my birthday. Xale October. Dañ ne
waaye dara, yow dinañ ko remix aat. After dañoo Waaw, yeah.
Ma am part two, ah. Waaw, baax na. Part two. Part two bi ku sañsewul bokkuloo ci. Loolu comme xam nga bii mu ne moom, he wants everybody to come.
Xam nga.
Swag bu tegu.
Yeah.
Wax ma swag yi ñagal ñagal yooyu de, maa si ñoom ML seen swag yi. Non, baax na, bëgguma lu. Xam nga balaa ma laa bëgga. Danga maa woyal benn woy balaa maa dem.
Looy woy nii? Right now, benn woy rek a nekk ci pipeline bi.
Voilà.
And it's one of my songs. Dina génn very soon.
Soon, ndeysaan.
Very soon dinañ ko dégga. Génn na ba pare sax, mun naa wax. Waaye dafa am yu ma doon xaar rek. It's called Kano Ka Moña Mandile. Understand?
Love, i be moo faa la.
Yeah, moo faa la le. Trust me. Trust me, moo faa la le. And then this one, boy, is another big song, you know. Yeah, because
Danga ma may freestyle bi, man, I told you, fu nekk laa dee dugga, te moom laa leen amal. Stay tuned and
Well, it's a song I did with Oh Boy. Post naa ko sax, it's going wild on the internet right now. It's called Kano Ka Moña Mandile, Kano Ka Moña Mandile, moo jamal be siiriŋ cara dula, kano le wo ɲa mande, doolu be siiriŋ kampama, kano le wo doolu sindi jee, doolu be siiriŋ prisonoo to, kano le wo doolu dundi jee, baadiŋ fuloolu be sonka kaŋ ne, kanu kuwo le ye a tinna de. Wo le ye a tinna de. Woto kakala fa Yasini yokku yase kumboni nole. Waaw, foofu laa ko emale.
No, No, but how make no sense.
You know what I'm saying? Yeah, Yeah.
love. Soo ko bàyyi xel, comme time wala nga dee ne, man duma joyal nit, man duma def nit.
Yeah.
But at the end of the day, that person su ñëwee, yow sa bopp da ngaa toog.
That's it.
You be like, man, I even hate myself. Why should I fall in love?
That's how love is.
You're right.
It's the sweetest thing, but sometimes it can make you go crazy. Si benn moment bi nga xam ne nii affaire yi xale ngay def.
Seriously.
Xamuloo ko. Ku xam nga, doo understand. So moo tax ma ne, woto ka kala fi Yasini yokku yase kumboni nole. Understand nga?
Man de ku ma jooyloo man, duma la baalal. Ku ma jooyloo man. Non, man ku ma jooyloo duma la baalal de.
Non, bul worry, kenn du la jooyloo.
Kenn du ma jooyloo. Because you get that, so bu leen ma tere. So who are some of the artists nga xamante ne invite nga leen to perform on that day?
Right now, every day I'm updating people on my social media handles. Mun nañ ma check out. Barhama Cham on Facebook, Instagram, Twitter, every media lii nii bu ñu dem rek dinañ ma fa gis, understand? Maa ngi la ñu update ak suma lii nii, and all the big names are gonna be there.
Nice.
Yeah, mënuma wax ne ñëpp de, because everybody is my friend, one way or the other. And then everyone, ku nekk bëgg naa ñëw tamit mu show love on my day, but everybody can't, understand? So am na few of my colleagues ñi nga xam ne they are ready te dinañ fa nekk, and big names yëpp, they are part of it.
They are part of it.
Yeah.
Kon shout out to all Gambian artists. I think this is how we have to show love.
Yeah.
It's about time that we show the world that we one Gambia.
Yeah.
At the end of the day, it's not Barhama, neither any one of you, wala man mi fi toog sax. It's Gambia at large.
Yeah.
So loolu is a very big thing. Te dinañ ñaan Yàlla rek ñu dugg si bismillahi rahmani rahim. Te Show bi nag, it's going to be a smooth flow.
Amiin yaa Rabbi. Yeah.
Ku ko rate.
Trust me.
Ku ko rate, eh? Don't come again, no.
Yeah.
So foog nga ne all those people will be able to make it up on your day?
Waaw, man ñu ma invite yëpp dinañ fa nekk because right now, suma team bi, the production team ak ñëpp, ñoom balaa ñu confirm with the name ci fa nekk sax, already xam nañ ku nekk ñaata time nga war a am on stage, because day bi is Barhama's day, you understand?
Mu ne he is Barhama.
Yeah, it's Barhama's day, but Barhama can't do it alone. You understand? Anything lu ma dem, lu mbooloo, xam nga.
Mooy doole.
Waaw, togetherness is power. So if they come together, it gives it more of a groove, more of a weight. Understand nga? And then when they come, the idea that I have, what I'm trying to stand for, ñoom tam they will stand by me, ñu fësal ko to everyone. And then that is a day to use music actually to communicate peace, togetherness, and then, you know what I'm saying, security, things like that.
So it's gonna be that day. So, waaw, du yomb daal.
Non, du yomb, ñëpp xam nañ loolu. Parce que foo duggoo gi da nga gis ko. I am Barhama, I am Barhama, the man with the golden voice. So everyone is planning about it. So regarding to that event, da nga am sponsor wala you the one funding it?
No, no, I got sponsors, understand nga? At the initial point, it was really hard. Even some sponsors are still coming on board because tamit am nga fii nii, nit ku nekk sa branding moo la dee jaay.
Moo la dee jaay.
Whosoever knows Barhama, they understand it is a brand that every business will wanna associate themselves with because the image is clean. I'm into something positive. I stand for, you know, quality and then, you know, things like that. And then every company wanna associate with those kind of people. So loolu la. So moo tax suma sponsors yi, most of them don't even come on Gambian shows like that. I have, you know, GRA, you understand nga?
So how many sponsors do you have so far?
I have so many. I have so many. Du ma wax ne ñëpp a dugal because ñii dinañ demee nii, ñii demee nii.
You're right.
Understand?
Nekkul everyone have to come out
But GRA was the first company to come on board, understand nga? They support this project since day. Nga am Shell, ñoom tamit support nañ lii to the max. Nga am Global Properties, ñoom it support nañ lii. Nga am R&A, ñoom it support nañ ko. Nga am, you know, Fana Drink, support nañ ko bu baax, you know. Nga am recently E-Zone, E-Zone, they are new, they are a company, baby, they are coming up with, like, some crazy things. Is on the pipeline coming. Nga am, you know, National Center for Arts and Culture, NCAC, ñoom ñooy mora ñëpp, understand, in the industry.
In the industry,
waaw, sure. Ñoom mooy loolu tamit. And then finally, you have UNFPA. You understand? You have UNFPA. So they are with me on this journey. Te inshallah rabbi, dina nekk lu rëy daal.
Amin, amin.
Yeah.
We hope to see so, 'cause jaama si yëpp si loolu la xëj.
Yes, yëpp la.
Jaama su amutoon, I don't think ñun dinañ fi nekk di lijjanti about concert and the event. 'Cause first da nga think, man maa ngi dem, what will come next?
Yeah, for
So yal na we grace the thing like that, right?
Amiin.
Li November la waroon a nekk rek, on my birthday rek. Daf dee bàyyi loxo. So how is that feeling like nga am a younger sister bi nga xamante ne is also part of the music arena like the brother?
Waaw, xam nga soo nit ki soo defee lu nice ba sa parents yi kontaan si, understand nga, sa rakka su demee ba bëgg a jël di same yoon, after dañ ko dee dooleel through yow. And then su nekkoon ne man suma journey wasn't that cool, di kon suma parents yi buñ leen let Mariam sax mu def ko, because Mariam since mu am interest ci music, man suma parents yi dañ waxoon no, but man maa taxaw, understand nga, because my inspiration am, understand nga, ma taxaw jël ko, guiding her from day one. Teg si nekk critics bu magam, you know, up to an extent ne sometimes su waree woy si man sax, si suma kanam sax daf dee ragal, wala daf ko dee xelaataat, because I'm always trying to see fan la def wrong, fan la def right. Just pour ma criticize ko home ba miin loolu noonu balaa mu dem outside. Because soo miinut critics yooyu noonu, da ngaa dem outside, kii ñu ne la lii baaxul rek, nga jàppee ko personal, and that's not how it is. Understand? Da nga war a over mean all those things. Sant Yàlla, still now, Mariama mu ngi, Mariama release agul benn song, release agul song, personal song am, simply because of I don't want her to.
But why? Xam nga dama ko wax ne tey dama la fera. Tey Mariama laa de. Tey dama ko fera, waaye I got no choice. Foog ma ñëw toog ak moom rek. Tey dama ko fera.
And then, no, no, she's coming, she's coming. And inshallah Rabbi, on the day of my event, sax, dina unveil some new things that Mariama will be working on. Te di ko dénk Gambia yëpp on that day tamit, ne leen ne, xam nga, nañ ko support. Whosoever support Mariama and the people she is working with, you are supporting Barhama because it's the same brand going, you know.
Last week gis nañ ne sa raka gars yi dañu amoon a little concert setup.
Yeah, yeah.
It went to the extent where sa raka was singing and Barhama yaa ngi toog. What was the emotion at that moment? Ñëpp gis nañu da nga jóg dem foofu give her a big hug. What was the emotion at that moment?
You know, at the initial point when Mariama started this music career, one, the confidence wasn't that much. Two, she don't know how, despite having the voice, but she don't know how to use the voice. You understand? The other thing moo nekkoon ne, xam nga, there was so many things yi nga xam ne nii waroon na ko mun a boole doole def si boppam pour affaire si gën a yokku. So over the years, we have been working on that. We have been working on that. Man Mariama, du ma dee dem seetaan, du ma ko dee seetaan yi that much, understand nga? Du ma ko dee seetaan yi because dama ko dee wax ne time yi seetaan, pour ma seetaan ko des na. So kër gi lañ dee toog, criticize, def lii, Ba Yàlla defoon ma yóbbu naa ko woon music school, dugal ko fa muy def, xam nga. So this show la ma impress, understand nga? La ma impress because, okay, despite, understand nga, everything that was happening on the show, how she was controlling everything, stage presence, the voice quality, understand nga? Understand nga? Naka la doon dealing with the songs was something else. So I was really emotional. So I was like, let me go get up, feeling it, am some back and forth, jéem ko, xam nga.
Jox.
Waaw, jéem ko jox extra courage. And then she was really happy. She was really happy. And then that's what I wanted, you know.
Keep it up, Mariama.
Yeah.
It's still a long road.
Yeah.
It's rough though, but you still have to have that bold and confidence in you. Nothing comes like that. Nothing is easy because yow dem nga ba am somebody who is to mentor you. So don't take things as an advantage or a personal thing. It's a collective thing together as Gambia. Surtout ñun jigéen ñi. We will forever be there for you. It's women empowerment.
Yeah.
It's not the balance. Góor yi daaxuñu woy de. Challenge ko. Yaa ko daaxa woy. Man tay yow la. Tay dama ko faral.
Moom laa jiital sax.
Non, man kii dama ko faral. Bàyyi ko.
Suma yaay moo ñu gën a garaaw nag.
Moo leen gën a garaaw.
Yeah.
So music, is it something loo xamante ne yéen da ngeen ko inherit wala dafa am ñëw rek ngeen am
We not from a musical background, understand nga? Ñun nekkuñ, xam nga, bu ñu bëri suñu environment bi dañ dee wax ne soo nekkee géwél rek nga dee nekk si famille bi. Ñun suñ famille du géwél, we are not like from that. Suñ famille kenn musta wéy. Man maa ñëw rek dóor ko, understand?
Non, wa jaaxal na ko, bi nga yow yaa dëgër bopp rek.
Waaw.
Yow yaa
ñëw rek dóor ko, and then it was something, hey, Bara, saa mu ne rapper bu ndaw la bugg a nekk. It was kind of a comedy kind of thing at the initial point because people dañ ma def a laughing Laughing stock, understand nga, at the initial point, but it changed na léegi, you know.
Laughing stock. So what were some of the challenges bi nga ko dooree that you faced?
Waaw, nga, you have a dream, understand, and then this dream in you, mënuloo ko wax kenn ba mu ko gëm, because when you tell them that I can do it, they were like, "Yo, saa yi dafa ree." When you start singing, they be laughing and things like that. So it was really hard, starting from your own environment, the people that you roll with, especially some of your colleagues. It was a challenge. So I have to do a lot of sacrifices to be here today, you know. But it has been a lot. And at the initial point, even suma parents were not in support. You understand? So I have to try a way of convincing them.
Convincing them.
Understand nga? So all those things were challenges. But sant Yàlla, ñoom seen boppa de ñooy suma support system bu mag. Because man du ma dee mos a génn kër dem perform it. Nekkoon ne dama toog ak suma yaay ñii, gars yi ñaanal ma nii, ma dem. And the same thing to Mariama. Because Mariama ñëw na, gis na ne man the same thing la leen demee. Ak fu ma mun a nekka, su ma dem perform it, dama, even su nekk kër, dama call suma papa wala ko call suma dad, gars yi ñu def suñu ñaan ba pare ñu dem. So that's, loolu mu laa wanal ne joxuñ ma dara, but seen blessings.
Blessings.
Moo ma dee yóbbaale.
Waaw, blessings to me mooy lépp.
Mooy everything.
Being it any individual foo mënti fekk sa boppa, like, blessings is everything.
Man suma happiest moment mooy ma def dara suma mère ak suma parents yi ñu xam, ñu kontaan. Billahi walahi taala, loolu suma best moment in life. Yeah. Moo dee nekk suma best moment all the time, you know. So blessings is everything.
So I think we all had that. Blessings is everything. You're still watching the Celeb Crib, comme ni ma leen ko waxee, with your lady Sainabou Sanneh, aka Sey Babi, based with Brahama Cham, Mr. Jongama, comme ni ma leen ko waxee rek, 23rd, live at the Q Street Complex. Do not miss it. Man ku ko miss nag, dinaa leen ko wax, you sit on my status, because I'm not going to leave it there like that. Waaye ku sanse wu tam, don't come there. Bu leen ñëw, ah, sanse bi, and you know it's going to be a sanse thing.
Yeah.
So have you ever gone out for a tour?
Yeah, I've been to Sweden for a festival. Then from Sweden, dem Germany, jógee Germany, jaar Belgium, jógee Belgium, dem Holland.
Non, soo ñëwee da nga chill. Yaa ngi nekk Black Tourist Black Tourist
No, but it wasn't chill. It was just a, xam nga.
Lu tax nga dee change?
Time job la woon. Understand? I couldn't chill much because I just perform after then do things. And I sometimes ma meet Gambian community fa nekk and then things like that. So it was like that. It was a great one. It was my first experience, and I believe the second one is coming.
Sure.
Waroon naa ñëw sax, waaye Covid bi moo yaaxal lu bëri, waaye.
Man su ma déggee Covid, suma xol baa dee jeex. Covid dafa yaaxal lu bëri. Covid tax na du ñu mën a ambiance.
Su ma la ko waxee.
Covid tax na kenn tukkiwut. Covid yow la la ngir Yàlla dellu fi nga jógee.
Waaye dina cool, dina cool.
Dina cool.
Yeah.
Kon Covid yal na yëf yi cool. Gis nañu like many a times in that music arena, beef daf dee bëri. Artiste sangam mu ngi beefante ak kii. Artiste X mu ngi beefante, waa. But not you. Why is it that Barhama bokkut si yëf yi?
I'm I'm not surrounded by any negative energy, you know. Despite knowing that ne kii ak kii dinañ am problème, kii ak kii dinañ am problème, and it's obvious that ne ñu bokka benn marchandise bu ñu jaay, there must be competition, understand nga? And some, despite the competition and things like that, man duma dee gisee keneen ak somebody ki nga xam ne war naa wax lu ñaaw si man moom. Képp ku bugg a wax lu ma ñaaw si man nag, it's all right. But man, anything that has to do with my career, I don't wanna gain success from damaging the other person. No, I just wanna do my craft on a positive side of life, then move.
No bad energy.
Yeah.
Waaye fooguloo ne it's because it's either the way that you are, 'cause a lot of people are like, he is very comported, am na respect. That is the reason. Wala the words that you deliver moo dee tax, like, kenn mënut laa beef.
Waaw, non, non, xam nga fii nii, even su nekkee danga dee wax lu baax sax, there will be some people that will have negative things towards you. But man sant Yàlla, even those people that will have negative towards me, even duñ ko mën a express. Understand? They can show it out. Xam nga, nga amal nit ki grudge, but ñeme ragal nga pour wane grudge am. Because man, soo ma wanee negative energy, dama la koy throw, dama lay throw positivity to you. Yeah, that's why, you know, I'm just this guy daal, you know, I'm just this guy. That's me.
That's you.
Yeah, that's me, you know. Yeah.
So I think sa morom artists yi, they should graduate from that.
No,
it's like, it's a big surrounding. Makes no sense.
Yeah,
at the end of the day, yo, if you make it positive for that individual, or if I make it positive for you, Barhama, success bi probably su ñëwee, it's for all of us.
For all of us.
So su ma ko damage, it's for all of us.
Tax nga lan la, sometimes du dee necessary pour nga build unnecessary enemies.
Sure.
Because once man artist la, yow artist nga, man am na fans, yow am nga i fans. Nga toog rek nga beef ma unnecessarily. Suma fans yi, fekkoon like nañ la sax, they will start hating you.
That's it.
Just simply because of beef nga Barhama. The same thing applies to me. So why building unnecessary enemies just because of you wanna beef this and then to gain more fame, more hype and things like that?
more hype,
It's not, I'm not there for the hype and then things like that. No, I'm not there for the hype.
No.
You see.
So graduate leen from that level. It's for all of us. Du yéen kenn sax.
Yeah.
Man de ku ma beef ma beef la. Man duma leen ko bàyyee de.
Waaw, yow da nga lyrical sax, yow yaa ngi baax.
Maa ngi baax.
Yeah, yaa ngi over baax.
Kon no need for you to tell me. So how different is your event going to be compared to other events?
Well, man, I'm trying. Okay, Barhama alone is different. You understand? My sound, mën ngaa teg sound yi, nga teg suma sound yi, dañ laa wax ne, "Oh, Barhama sound is totally different from a whole other sound." Not ne dama suufeel sound yi rek. Ku nekk da nga am sa style.
Yeah.
But my style is different. That's one. My appearance is different.
Sure.
My way of life is different. So though that thing jox na la a hint of how my show is gonna be. It's gonna be totally different.
So live band nga ñoo indi wala playback?
Yeah, I play with live.
So live band.
Man su ma def playback, daf dee nëbba what I got, the talent that I have. And then that day ñëwuma pour cofal gaay. I just wanna give them a whole package of Barhama. You see, so it's gonna be live. It's gonna be some next vibe, you know. Dama woy ba di fly si jaww ji.
Ma xam nga lu ma dee jaaxal, Barhama, dam dee gis ne, like, soo nekkee si kaw stage, dangaa fecc to the extent, like, dangaa mel ni kuy gymnastique.
Waaw.
Door sa daal tànk, loolu dañ la ko jàngal?
No, no, boobu, I call that the victory jump. Understand?
Victory jump indeed.
Yeah, victory jump. I always jump for victory. You know, when the joy is too much, you have to jump and clap the two legs.
Xam naa keroog moom,
because they have to celebrate with you. Most of the time, people will always celebrate like this, clapping the two hands, you know, as a way of celebration and things like that. So man nag, sometimes I, you know, I clap the two legs, yeah. So
I also tried.
No, waaye da nga bàyyi sa xel de, because am na nooy tëbee.
Duma ko mun de.
Da nga daan de, sikin bàyyi dal.
So, what is the security standard towards media on that day? Because many a times, da nga gis ne ñun media dañoo dem concert, nga dégg ñu ne la sa tag bi doo leen fi mën a dugga, dugga na fi. The security is always hectic and tense. I think lii, it's something that, you know, yéen artists yi should communicate with the security that anything media we involve, then they leave a whole lot of things just to come and grace the occasion.
Occasion, yeah.
Waaye dañ faa dem, the disrespect, sorry to use that word, but it's too much. Dangaa dem ñu laa ne doo leen fi mën a dugga, nii ngeen a awee, di la authorize even on your own thing. So what is the security standard?
Waaw, we working hard to make sure that everything is on order, xam nga, mu ngi si place am. Because comme ni ñu ko dee waxee rek, day la bi nga xam ne ni ñu bëri fa tase. And it's obvious ne artiste bi mun naa teg dara ba pare, waaye after artiste dafa nekk feneen, team am bi handle.
So man nag, we trying, the team ñu ngi try by all means. Everybody ki nga xam ne you are one way or the other involved to the success of the show, mu am maximum respect buñ la traité, understand nga? So we working on tags and way of identifying the people that are gonna be, xam nga, So
Suñu tags yi bu ñu manqué de. suñu tags yi ñu ñëw ba foofu, ñu ne tags yi dañu manqué. Ah, yow dama am face to face ak yow waat.
Non, yaa ngi baax.
Maa ngi baax.
Yaa ngi baax.
So event bi, is it going to start at the exact time bi nga joxe? Because da nga dem concert, suñ la waxee 10, su concert bi di nga dem ba 1 start.
Waaw, sometimes da nga dee plan ni mu demee the other way round, understand nga? And then as much as people are buying their tickets tamit, bëgg naa the people ñu jënd seen tickets ñu ñëw witness what we have. But we trying by all means pour to be really, really conscious when it comes to time. Ñu wax leen ne we wanna start early because Barhama dama am fans yi xale, dama am fans yi mag. Ñi nga te benn complain lañ ma dee complainal: we wanna be coming to your shows, but daf dee later start, and I don't want that to happen.
So you want to graduate from
Yeah, I want to graduate from that. That's what I want. So léegi nag luñ bugga and the reality la ñoo try to see how best we can bring the two of them, ñu am something li nga xam ne nii dina work, you know.
Yeah. So how effective is the selling of the tickets?
It's going, it's going, and then people are really supporting when it comes to, because so many people are buying in bulk. That still now di leen wax ne whosoever wanna buy tickets, they are out. Pre-sales is just 200 dalasis, understand nga? Let's rush now and start buying our tickets.
Rush now and get your tickets.
Yeah,
if not, doo leen am tickets de. So da nga leen distribute to various places wala dafa am individuals ñu ko dee
Am na various places la ak ay individuals, understand nga? Moo tax ku ma follow on my social media di nga gis the numbers and then their places bi nga xam ne ni foofu nga la ñoo mën a amee, because fans yi fu nekk lañ nekk. So mënuma wax ne fii rek laay jaayee ticket because man fii laa dëkka. So bëgg naa, gën naa ko bëgg a yaatal. So that's what's happening on this day. So na gaay dem daal jënd seen ticket, yeah.
So if anybody wants the ticket, nu ñu amee tickets?
Well, they can follow me on my social media.
Social media. You all get that. Follow him on his social media. Comme nu mu ko waxee, he's Brahma Cham. We all want to see the difference. Or is he still going to bring that same image or that different style or something else?
It's gonna
Bu leen toog de. Ku fi late.
Trust me.
Nga ne man sama muso sax nuñ ko start te dama woy. Ɲiŋ kanoo wo le nte ɲaama.
Ɲiŋ kanoo miŋ be n kono, a fele a ka taa. Ɲiŋ kanoo wo le nte ɲaama. Ɲiŋ kanoo miŋ be n kono, a fele a ka taama. Kam
borinding, borinding, na Mansa Muso.
Waaw. Selendi, selendi, na Mansa Muso. Foofu lañ ko emale. Foofu la.
Non, yéen a bala même foofu. So Mansa Muso, mu nekk woy boo xamante ne woyoon nga ko. How did you portray that song?
Mansa Muso is just that song that empower women, that celebrates women, understand nga? Because man, dama dee bëgg a fësal loolu, understand nga? For the people to understand that jigéen, they are precious, they are like, they are special. So we should always treat them as the queen they are. So Mansa Muso is that song. So, and then since ma release ko, people bi appreciate nañ ko bu baax, and still now maa ngi ko gën a push, and other songs are coming too, yi nga xam ne dañoo gën a dooleel Mansa Muso, you know.
So you all get that?
Yeah.
We are precious. Respect, we are your mothers.
Yeah.
Ñu ñoo nekk seen i jabar.
Everything.
Ñu ñoo nekk seen raka. Waaye sometimes da ngeen dee fall apart, ah. Well, so how do you see working with Gambian artists? 'Cause feature nga Bright Stars twice, woy nga Kraka, and other stuff. So how do you see the working with?
Waaw, man, I always have a smooth working lii ak gaay yi. Because Yàlla daf dee def ne most of the people ñu ma dee workal sax before ñu job, dañ dee am relationship bu strong. So moo tax suñ job daf dee yomb daal. Bright Star, they are my brothers for life, laa la nekk di explain. Baye Babu, he's a brother from another mother, you know.
Oh.
And then so many people that I'm working with still now. Boy yëpp daal, man am naa jàmm bu bëri ak gaay yi. Moo tax suma collaboration ak gaay yi daf dee gën a yomba.
So yéen la moo leen gën a inspire ba nga ne, lii moom dañoo toog woy about Tekki Fii? 'Cause a lot of, is it because migration bi moo bëri, backway bi, or frustration bi moo bëri, wala xale góor yi, wala ñun ndaw yi ñu dee nekk si campé bi moo tax you brought up with that Tekki Fii?
Tekki Fii was a project from the Youth Empowerment Project yëpp, understand nga? Far Yàlla def tamit ñun ñu nekkoon ñi ñu nga xam ne mun nañoo stand for that because we have started doing everything ci fii.
And still now we are doing it here, and still now we are having something from it. So loolu is a perfect example of Tekki Fii. Nga starté ko fii, amee ko fii, tekkee ko fii. Xam nga loolu is something. So it doesn't necessarily mean that ne képp ku tukki da nga war a tekki.
Tekki, sure.
Because am na ñi nga xam ne dëkk booy tukki, ñi nga xam ne foofu lañ dëkk sax mënuñ faa tekkee. So affaire si, not ne dangaa bëgg a tukki rek wala dangaa bëgg a tukki rek tukki. Mun a tukki si la, understand nga, mun a tukki tukki. So wa tamit jar na tamit ñun ñu xelaat ne mun ngaa tukki mee ko fa, mun ngaa toog fi mee ko fa. Understand nga? So Tekki Fii was that song to motivate the young people, to, xam nga, to inspire them that no matter where you are, sa wërsëg foo nekk dina la fa fekk.
Dinga ko am.
Understand nga? So it was that song.
Loolu make na sense, 'cause dangaa gis ne ñun ndaw yi dinañ fi nekk, but we always in a haste to live that comfortable life. We always in a haste, like, to get money. Damaa tekki, damaa tekki. But at the end of the day, dangaa tekki, what effort are you trying to do? What are you putting in pour nga tekki?
And then comme tukki amul problème, understand nga? People can travel because aduna bi dafa yaatu pour ñu travel. But tamit ñun ñi nga xam ne ñu ngi travel yi tamit dafa necessary pour ñu understand, ñu xam suñ lan la ñoo uti, understand lan la ñoo uti, but
you see, ak lu ñu bëgg a xam.
Lan lañ bëgg a, loolu am na si solo torop, rather than just nga jóg rek dem and you don't know exactly naka la, understand nga, dem fan, understand nga, wala dem pour lan, Understand nga.
fan. War nga naa bàyyi xel. But si man, the concept that I have is tekki, fine, it's okay. Waaye tekki si loo xamante ne daf laa jig. Nga tekki ba pare te jigut la, loolu to me makes no sense.
Waaw, nga jig ak ñàkk a jig sax si loxo Yàlla la nekk sax. But dafa am certain things yi nga xam ne ni jaam bi moo ko dee liyal boppam. Ok, dinañ wax ne jaam bu nekk dafa dee, understand nga, which we understand. But nit ki soo ñëwee nga jam paaka sa boppa, Yàlla moo la rey, waaye yaa rey sa boppa tamit.
Sa boppa.
Because li am nga lii nii bi si la. So affaire si tamit noonu la. Despite ne lu bëri dina ñëw, waaye ñun it dañ am na lu ñu war a def daal. You know, nañ ko gëm, nañ gëm ne, waaw, nañ gëm ne we can make it here, ñu nit, you know.
DJ, I'm still with your star. Dinaa la jox shout out. Barhama, dama am benn doom boo xamante all the time dama dee sonal. Ma ne ko, maa ngi war a dem interview Barhama. Mi ne, xanaa ma yóbbu waale. I was like, kii dina ma rey, fu ma ko yóbbu? Barhama, he will say hi to you, okay, DJ? Shout out to you all the time. Barhama, mu ngi laa nuyu, dégg nga? Xam naa loolu rek dina fi xolam. Comme gis nañu ne, like, the election is approaching. Gambia right now, foo dugg génn, everyone is talking about politics. What are some of the measures that you're taking as an artist to educate the public?
One of, even the launching is part of it, understand nga? The launching, you know, the environment of the country, the political environment is not the way it is. Nuñ ko buggee, it's not the way nuñ ko buggee. Because right now, not just politicians de, but even nit ñu nekk si yoon mbedda bi and everybody, so many people are using some hate speeches and things like that. Te loolu daf dee create some kind of a negative vibe in the minds of other people. So ñun as musicians, as, you know, public figures, as influencers, we wanna see how best we can use our voice to change the mindset of the people, especially the youths. Ñu wan leen ne no matter what happened, we are the youth of this country. We have to stand by the security of this country. We have to stand by the peace of this country.
Country.
Understand nga? Ba nga xam ne nii politics is part of us, but election will come and go. But the peace is here to stay. So before the election, let there be peace. During the election, let there be peace. After the election, let there be peace. So that's what we advocating. And si day show bi, we'll make sure that loolu mu gën a taxaw.
So, are you working on any song boo xamante ne danga ko release pour ñuy bàyyi xel ne elections will come and go?
Of course, I have couple of projects right now yi nga xam ne ñu ngi, even si day album bi sax, there will be a song called Jama. You know, the song will be released on that day, and we'll perform it, you know, on that day in a grand style.
Waaye doo ma Léegi doo ma ñamal sax si Jama ba ma dee def loolu.
Jàmm mooy li gën, ñun ñëpp a soxla jàmm, jàmm li gën, kon war nañ ko sàmm. Mooy li gën, ñun ñëpp a soxla jàmm, jàmm li gën. Waay, niŋ i ye a moyi ko saatee diyaata, a loŋ ne kayira le bi jee. Woto ali ŋa kata, bankoo la kayiroo kana janjaŋ.
Loolu kañ is obvious. Niŋ i ye a moyi ko saatee diyaata, kayiroo le bi jee.
Yeah.
Foofu neex na. Jàmm fa nekk, jàmm su fa nekkul, no one will be in the haste to go there. So how do you see the Gambian politics?
Waaw, politics, xam nga ñu bëri dañ dee wax ne, ñu bëri, most of us, we always wanna stay away from politics, but you cannot stay away from politics, understand nga? Because politics is part of you.
Lu ma wax moo nekk politics and politicians, let them take this game as somewhere fi nga xam ne nii debate la, battle of ideas, and not just di yaaxante unnecessarily, understand nga? Di create some kind of a hate between fii ak fële. Di use certain things for their own political lii nii, understand?
Interest.
Interest, not for the interest of the people. And for all the politicians, let them see Gambia and Gambian first rather than what they can have from the people. Because, you see, if you are ruling, you are ruling the Gambian people. So no matter what happened, always try nga am the country's interest at heart first before sa personal interest. Because after all, you will have 20 to, you know, 15 candidates, but only one will win. You understand? So nañ rafetal, nañ rafetal. Loolu, that's my lii nii to the politicians and all the people ñi nga xam ne they are working with politicians too.
I think we all get that. Loolu is a very powerful information. Politician yi and those at the back, we need to bàyyi our xel. Dañoo bàyyi suñu xel yi torop. Ñoo xam ne, like, elections dafa ñëw ak dem, but at the end of the day, we will still stay. Jaama su amee, ñuy jàmmalante, ñuy duggoo génna. Ñaanuñu ko ñaanal nag, xëy am. Waaye
Non, dara du fi am sax. You know, we are called the Smiling Coast for a reason.
But do you think that name is still there?
Waaw, the Smiling Coast is forever smiling. You understand? It's just pour ñun ñu understand ne how we contribute to the Smiling Coast pour mu keep smiling. Because suñ papa yi dañ def seen def.
Sure.
Suñ grandparents yi dañ def seen def. Ku nekk def na defam. So gis nga Smiling Coast boobu ñàkk a smile am bu mu jógee si ñun. Understand nga? Let the coast keep smiling.
The coast keep on smiling. Yeah. You forever smile.
Yeah, man, the coast will keep smiling on my side. And whosoever is with me, you know, you will see how the coast smiles.
The coast, you also keep smiling on my side.
Yeah.
Keep smiling. So, will you be voting on the Of course, we got to.
Of course, of course, I will vote.
Yeah, voters card.
Te maa ngi ko wax.
Da nga am voters card sax?
Waaw, bu baax, am naa voters card. Suma wallet bi moom, du ma ko dee bàyyi kër sax, dama dee dox ak moom. Because xam nga, doomi réew bu nekk, pour nga wane sa nekka ni doomi réew, foog naa sa karta bokk na si.
Sure.
Because your card, voter card is your voice.
Is your voice.
Understand nga? And sa voice waruloo koo caaxaane. You understand? So man ak suma fan yu ma toppa yëpp ak anybody who believes in Barhama is voting, su nekkee déggal na ma, because yàgg naa wax si loolu. So I'm voting, yeah, I'm voting.
My people, if he is voting, mene fans am yi and everybody close to him. So ñun ñëpp war nañoo jóg, we go and vote. And it's true, as a good citizen of any country, du Gambia kese, but any country, sa karta is your voice. Bu leen jaay seen karta. Am dara jaru ko fi. Make sure that bés bi su jotee, you just go nga vote si jàmm, you go back. So ñu graduate from that kampe kampe talk, sad sad talking, ñu dem vote. So yow ban party ngay vote ba?
No, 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 loolu, nga man, I'm everybody's people. Man waaye ñëpp laa, waaye ñëpp laa. So yooyu.
Why is everybody saying that? Ku ma laajte koy vote, mi ne man, I'm for everybody.
No, no, waaye xam nga, No, waaye xam nga lan la? When you are a musician, you have fans from all parties.
You're right.
Understand? And it's obvious that some of the supporters, ñi nga xam ne suñu supporter lañ, supporter beneen parti lañ. Soo toogee fi ngeen ne parti bi laay liyal, sa fans yi yëpp dañ koo jàppee, because Gambian politics, xam nga dafa xala lii. So man moo tax man, you know, of course I will vote for someone, but my vote suma si man la em, you know. Yeah, si man.
Artiste yi maa génn si seen mbir, maa foog daf maa ne yow lay votal. Maa suma parti ba pare, ku nekk di ma naan bés su jotee damaa dem.
Yeah, because man sax xam naa ne maa ngi commencé job si benn parti, xam naa very soon.
Si benn, ban parti moo ne suma parti?
No, Barhama.
Waaw, kii léegi dafa bëri challenge.
Peacemaker.
Kii dafa bëri challenge
de. Loolu laa nekk di lii de. Man damaa taxawal de.
Dangaa taxaw. Fekk man génn naa ak suma agenda, danga man ban agenda la? My agenda is very far.
Yow bul worry, yow maa join.
Kamu join la man?
Yeah.
Oh, yow yaa maa join.
Xam naa la.
So right now, nga nekk a family person. Nga nekk nit boo xamante ne su ma ko wax dina ne you a family person, you taking up responsibility. So how are you trying to cope with the family issue and with music?
Waaw, responsibility, xam nga loolu doo ko dee mën a daw. Understand nga? Loolu dafa war a nekk by force. So music bi kañ moo ñëw dugal si boppam. Understand nga? And then music, man gisewu ma ko as just something different. It's an occupation like any other occupation out there. So dama ko nekk di treat as an occupation, léeg-léeg ak suma family nekk suma family.
So moo tax ñaari bringuma leen together, because the celebrity life, the fame life is just something else. So I didn't want to mix it up with that of the family side, understand nga?
So how supportive is the family with regards?
They are in it 100%. Loolu moo ma dee jox courage di to do what I'm doing now.
Xam nga, many times lii leen na loo xamante ne daf ñu dee, I will call it fail loo. It's like many a times we think soo nekkee ni boo xamante ne am nga followers, rawatina artiste yi, they like, man now everyone is concentrating on me. I am a celebrity, I am this, I am that. The family many a times becomes the second choice. Wala yow ñi nga xam.
No, xam nga lan la, man personally, I don't see fame, understand? So yeah, I don't see fame.
I go with that.
Gis nga, the only way you can treat fame is to see yourself as somebody that's not famous. Because once you see yourself as somebody really famous, you have that in your head. Understand nga? So loolu daf la dee jox some other thing, mentality nga xam ne nekkut fa.
mentality,
But if you see yourself as just that guy, man dama ne toog fii suma boy di waxtaan.
Fi lañ la fekk sax.
Exactly, fi ngeen ma, exactly.
I thought he would be somewhere, but then doo rek fekk ko.
Te boy every day, ñoom, they got my back 100%. Soo doon wax dara suma gannaaw sax, ñeme nañ ci reyante because they know who I am. Te depuis day one, before may start sound bi, man ak ñoom ñoo dee toog. You understand? Léegi dem nañ ba nga xam ne ñoom understand nañ dëgga dëgga Barhama is that guy, because sometimes da nga gis moto romb sax, ñu wàcca, they will rush and hug me, things like that. Man ni ma jox leen ko, have fun with them. Loolu daf dee wan people bi ne this, the love that they show you, you are also appreciating it. You understand? So man, that's how it is. Moo tax suma family, when I get home, it's the same Barhama who is.
You still have time for your family?
Yeah, I always.
Teg naa loolu make na sense.
I always have time.
Ak noo munti munti hyper, don't forget at the back. Démba you were struggling with people.
Yeah.
People stood for you. So bu yow bul ñëw to the extent you like everyone, léegi nit yi yaa ma nekk di lijjanti, I don't have time for any individual. To me, loolu makes no sense.
Yeah, it makes no sense,
'Cause nu mu munti mel, you have to go back again.
For real, for real.
Ak noo munti daw, foog nga dellu fu nga jóge. You have to go back.
Don't burn bridges, you know.
That's it.
Yeah.
So yow, lan nga mën a waxal ñoo xamante ne, like, they still on that track? Like, ñoom they think where they are, instead of people approach, ñoom duñu mën a approach nit ñi, but instead people have to approach them. If not, they're not going to take it back for anybody.
No, xam nga tamit nit ku nekk tamit, own way of life am la, nu mu dee reasoné ak man nu ma reasoné dafa different.
Different.
But di wax ku nekk ne affaire si from both sides la, understand nga? The artist, people bala empower, understand nga? The people bi tamit, yow it artist bi soo ko gisee empower ko, is day amul problème bu si nekka. But artist bi am na, gis nga, soo oyofee Yàlla daf la dee gën a ekkati, understand?
Sure.
So being humble is, great people are humble people. You understand nga? Great people are humble people.
You're right. I'll even come to that 'cause many a times nga dégg foo duggoo gën ñu ne la Barhama is down to earth. Barhama is friendly. Even on a normal day, soo dajee moom, he doesn't show you that, like, man artist la wala man I am somebody celebrated by people. Waaye anytime nga oo ko, he is always there to have the attention of people. How is that feeling like? Nga nekk, I will call it, nga nekk xale sax. Xale ma ooyee la loolu.
Yeah, yeah.
Nga nekk nit boobu at this moment, ñëpp jox la cër. Foo duggoo génn, nit su la bañee sax, will be like, "Hey, mu ngi nele," and you still bring that smiley face of yours.
Yeah, yeah. Yeah, oh, okay. The inside, man, suma inside moo dee manifest out. To be honest, in real sense, duma like, I don't brag by saying that I'm a cool guy, but in real sense, that's what I am. I'm a really cool guy. Understand? Suma, yeah, dama over cool boy. Understand?
Mais dafa over cool boy.
Dama over cool.
No, no, cool.
Te one thing la, man nu ma dee xalaatee life dafa dee yomb. Gis nga, when the fame is gone, when the money is gone, it's still the people.
The people, the people.
before the fame, Before the money, it was the people. So gis nga, every title booy mun a am, daf day fekk nit yi, daf dee bàyyi nit yi. Understand? Dafa dee bàyyi nit ñi. So nit ñi ñooy the real thing. And then after all, money is not the thing, it's the people. Nit moo dee indi xaalis through sa network, through the people love and appreciate what you're doing. Ñu dee invest si yow. So those people, whether da nga war a traiter ñëpp right, not ne kii moo la jox millions, kooku nga war a respect, ku la joxangul dara, ki nga xam ne xaay la def, joxuloo ko ko de. Man xale bi, dof bi sax, I roll with, dama, Yàlla dafa, ñi nga xam ne Yàlla mayut leen xel sax, su ñëwee toog ak with Barhama, I will talk to them. Te duma leen gisee seen yére yu tilim, duma leen gisee luñ ma wax whether make good sense or whatsoever, but dama leen ñëw gisee ne, ok, nit lañ. And then this thing that they are telling me, It might not make sense to me, but it makes sense. Understand nga? To ñoom si zone buñ nekkee. Man noonu laa de gisee life. Moo tax it's very rare ma judgmental to somebody. It's very rare ma wax negativity about somebody. Though I'm not perfect. I'm not a saint. Understand?
No, we all not perfect.
Understand nga? I'm not perfect, but I'm always trying, at least, naka laa, you know, naka laa be the best version of myself every day. That's what I'm trying, you know.
You're working on.
Yeah, every day.
I think that marks almost the end of the Celeb Crib show featuring Barhama today. Moom laa leen amal, comme ni ma leen koy, he said, November 23rd, live at the QCity Complex. It's not going to be a playback. Dafa nekk something loo xamante ne it's a live band.
Yeah.
He is coming with a huge different. Waaye wax naa ko about suñu tax ñun media. Duma ko dee caaxaane, mais it's a different thing.
Yeah.
So we all go there and see how different it is going to be, the swag bu mooy indi and this stuff. Waaye xam nga man duma jàkkaarloo Barhama ba te Barhama woyul ma. Man dinaa fi ñëw, Barhama woyul ma.
Non, dama, you know, xam nga lan la? Xam nga bëgg nga ma woyal extra woy bu neex, ah? Xaaral ba bés ba rek, xaaral ba bés ba rek, ma woyal la woy bu toj.
Bés ba su dee du amal suma time.
Non, dina amal sa
Dafa sona to the extent that du ma gis sax. Bés bi du ma gis.
Wala, ima. Yaay buuri suma xol ak suma yaram. Yaa ma tax a nekk ndaanaan. Lépp lu ma am yow yaa ma ko gënal waay. Yaay suma sang-sang yaram. Ca dëgg-dëgg danga ame jikko yaram. Rafet ba mel ni malaaka di ma leeral waay. Kon jongoma, jongoma, tey waay nga ma gën a neex. Waaw.
Well, na ma may jongoma. Oh, Barhama, so what is going to be the final word boo xamante ne dinga ko amal sa fans and those watching?
Di wax gars yi ne let them come out in their numbers to show love, to show support, because Barhama's Day belongs to everybody. Understand nga? Because I am Barhama, you are Barhama, they are Barhama, we are Barhama. So
wala ko moo ci duga, man daal ko faral.
Barhama is everyone. Understand nga? Barhama is everyone. So let's come out in our numbers and support this day, because if you support this day, you are supporting yourself, you know. So that's what I have for them.
Ñoo ko déggandoor, my people, rawatina yéen ñu nekk si diaspora bi, I know most of you, you miss the concert and these things, but still, if you can help in one way or the other, it's still the Gambia. Nekkul ne danga ko invest onto any other individual, but it's still the Gambia. We want to make a difference with regards to Gam music. And if you want to know more about it, just follow Gambian Talents TV on our social media pages, that is Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, and Tap. It's your favorite Celeb Crib show, a show where I feature our very own Gambian artists, 'cause many think like they fake. The life that they're showing on social media is not the same life that they're showing people, that is the life that they're living. But I'm saying no to that, 'cause many a times I bring them on the platform. Stay tuned, and those watching, soo leen bëggee I bring any of the artists on, but just comment in the comment box and ma leen dinaa dig daje. Till I come bye and bye.
Soo bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonix Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne, bàyyeekoo Kartong ba Koina, te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonix Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xaalis bi nga xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonix Money Transfer app, ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonix.